الأقلام لم تنهني ظلم سلاي بفضل الله ذي اللوح والقلم بي جفت الأقلام لم تنهني ظلم سلاي بفضل الله ذي اللوح والقلم.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, rawatina waa kër Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, ñu ngi fii ci aéroport bu Atlanta, Georgia, di teeru Serigne Mamor Mbacke mu Sëñ Murtada Mbacke, di ganu waa daayira Touba Atlanta, fas yéene ñëw tey nemmeeku mbokk taalibe yi. Kon ñi ngi fii ci aéroport bi di ko xaar pour mën koo teeru, mën a ànd ak moom dem ba kër Sëñ Touba yi. Jërë ngeen jëf, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ngir di leen xettali. Ba nga xamee ne gisuñu ko ci baat ci zaahir, te man ma waxoon ne mësuma xalaat ne sëñ Mourtala lii la daan def ma di ko def, ndax bokkul. Waaye lépp loo xam ne jàpp naa ne ñoroon na ko te ma mën ca dara, danaa ci jéem a def dara. Loolu moo indi woon may du fi ñëw, waaye du woon rek dafay def ma di ko def, parce que bokkul, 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 bokkul. Loolu moo taxoon ma daan fi ñëw ci at yi yëpp, moom fu mujjee ñu di ko boole ci programme. Am na at boo xam ne sax man maa ne fokk ma ñëw fi, ndax sama seetlu bopp boo xam ne maa ko seetlu woon ci barab bii muy Atlanta, rawatina nag barab bii nga xam ne yéen bu ngeen ko fi amee mu gën a feddali loola. Yoon wi nag ni jamono ji demoon mooy li fi amoon te Yàlla bu fi amati. Taxoon ma ne xëy na ñëw gi sax wóorul woon, waaye ginnaaw bi ñu wax ne daal mënta ñàkk. Ñu ne kon bu mënta ñàkk nag, bu ñëwee, bu ñu ñëwee nañ ko def ñetti barab rek, muy New York ndax kër ga, ak le 28 bi, ak Washington bi nga xam ne at bu jot juróom-ñetti at wala juróom-ñeenteelu at bi waa département d'État dañ may recevoir, te ñu ngi koy jëlee ci ambassadeur bi nekk Sénégal foofu. Ma ñëw fa keroog talaata bi ñëwee dimanche dem altine, talaata ñu gisante ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci yu bare, te nañ ko daan defee ci loo xam ne du luñ fay wut, ñoo ko bëgg te weesuwul lu jëm ci diine ak lu jëm ci yoon bi, lislaam rek ak yoon bi nga xam ne yéen a fii nag, yéen a fi teewal Sëñ Tuubaa. Buñ fa jógee dem xëy na Chicago, ndax la nga xam ngeen na mbir ma demee, barab buñ fa wut muy barabu Sëñ Tuubaa boo xam ne moo ko validé, mooy kon barabam la, ndax barabu Sëñ Tuubaa mooy barabu lislaam boo xam ne dañ fay defaroo, te jàpp nañ ne nam demee woon tax na bu fa taalibee dajale ak yéen waa Fonkaat ba wutaat fa beneen barab, kon war nañu dem fa ngir ubbi ko, ñu def ko ba dem Cincinnati yi jaar fa rek doon visite kër ga, waaye demuñu fa sax ngir dajale fa nit.
Waxtaan man nag biñ defee loolu tam lu daan ñëwal sama bopp, waajalu moo nit fii, jàpp moo ne dinaa fekk kenn. Dama ne woon su ma ñëwee xool naa ko Moutada ak jàpp ne bu ma ñëwee dañuy ñëw rek jubal si fii, fekk fi ñu fi war a waxtaanal, ñu jóge fa daal di wéy jàll New York, ndax ñi ñu àndaloon xëy na bu ñu eggee sax New York ñu ngi fay soog a àgg. Kon ma ne kon loolu du yàq ci yoon wi dara, ndax su ma demoon ba New York di fi ñëwaat day mel ne programme bi ñu bokkoon tëral dama ko ñëw bedd ci Atlanta ñëw di ko seet si, te ñun demuñu fenn ngir suñu bopp, demuñu fenn ngir xam ne lépp Sëñ Tuubaa rek la te moo ñu tax ci liggéey bi. Waaye nag bu Yàlla defee ñu mën koo def te du yàq ci loolu dara, ndax buñ fi jaaree ñee egg nañ ñu jaar fi waxtaan ak yéen, jàppoon nañ ne bu ñëwee ay nit ñu ma jàppoon ne ñoom lañ fi fekk. Waaye far ngeen dajaloo ci nit ñu ngi leen ci jéglu, di nuyu soxna yi tamit. Li ñu fi indi nag du teesant, du ñàkk a déggoo ñu fi indi, fekk maanaam ñu déggoowul ñu di leen déggale déedéet, wante ñu déggante déggantewul. Ñàkk a déggoo ak ñàkk a déggante dafa niru lu dafa xaw a niroo te bokkul. Ñàkk a déggoo moom mën naa yàgg lool, waaye ñàkk a déggante moom waxtu wu ne mën naa jeex, te yaakaar naa ne loolu rek moom fi war a mën a am, ndax yéen ñi ñëpp ak lii fi ne kuy jaaxaan du ko def, ku bokkul bëgg-bëgg du ko def. Nit nag bu fekkee ci dëgg la nekk, boole ko ñoom ñëpp ñu bokk bëgg-bëgg te muy Yàlla ak Yonent bi jaare ko ci Sëñ Tuubaa, def naa ne foofu kon ñàkk a déggante rek lay mën a doon, waaye du ñàkk a déggoo mënul am. Loolu moo tax ñu jaar fi di leen masawu ci nii ngeen fi dajaloo te fooguñu woon loolu. Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp, ngeen taxaw ci liggéey bi ak ni ngeen ko doxee, tàmbalee ko ci sëñ Saam. Wax naa ko sànq ne ko ku ne xam ne kuy jugé da ngay laaj, mais nee naa ko yow ku la koo waxanteel yaa ko tooñ, ndax li tax dafa am loo xam ne say waajur la ko fàgguloon, mooy sëñ Malick Bassine si ca mag ña la bokk. Man sax yeex naa xam, man sax kuñ ne moom mooy waajuram te xam ne kon da nga xam ne kon ci yëf yi la bokk. Ma ne ko loolu boo ñëwee la nga ci am da nga koy dugal ko ci sa biir valise, tëj ko denc. La nga war a xam ne taalibe yi ñoo fi nekk, te taalibe dafa nekk baat boo xam ne moo gën a valable. Damay wax ne li ñuy wax sëriñ bu fekkee nekkul responsabilité, xanaa nekk pouvoir, kooku amatul njëriñ. Responsabilité mooy sëriñ ak doomi sëriñ. Ñun ñii nu nattoo ñuy doomi sëriñ, waaye sëriñ moom benn mbir la, ndax da ngay liggéeyal Yàlla ba am ba egg ca niveau boo xam ne loola la. Waaye buñ la ca dugalee nag, nga xam ne danga caa dugg rek fekk ci sa bopp, kooku lay tax nga mën caa, ñu mën na caa wékk, yaa koy def. Waaye ñu wékk la ci mbir te fekk aw ab bant nga bëgg koo kole ci wala nga bëgg koo suudee ci weñ, du yàgg wala aw kayit day daanu rek. Waaye bu fekkee li jënd nga ba nekk boo demee sax fil de fer, buñ la bëggee dugal ci weñ lu mu rëy rëy mën nga caa taq. Loolu ñun foofu boobu place lañ ñu Yàlla nattoo, nga xam ne da ngay jéem a nekk fil de fer pour wañ nga buñ la ca lonkee mu jàll. Walladina amanu wa tabaahum durriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim durriyatihim. Kooku ilxaq mooy nga kole dara ci dara, day fekk loola ñu bokk, waaye bu loolu amul amatul njëriñ. Kon moom la mu am ci maamam baayam Ànd ak yéen, mën naa wax ne topp ci yéen sax la war a def, ndax xam ngeen ko, da ngeen ko jox cër ba ngeen ko war a jox. Waaye pour mu am lu mu amal boppam, fokk mu ànd ak yéen fii ngeen di jaar ba jaar fa. Loolu lañ ko doon wax. Mu nekk fi ci ndigal, nekk fi ànd ak yéen. Ñu ngi ko ci ndokkeel, di ko ci sant, waaye boppam rek lay defal, ndax yëfi moom kenn mënta lijjanti ba foqal ci ca dara wala nga am ci dara te liggéeyoo ko. Sëñ Tuubaa loolu la def. Yàlla fekk na fi ay nit ñu baax, ay waajuram, nit waajuram di boroomi xam-xam, di boroomi nit Yàlla ak nit Yàlla yéen fi fekk. Li tax mu ànd ak ñoom topp ci ñoom ba mujj mu jékki-jékki jàdd xuus, jàdd sax de su ko waxee noonu, waaye jékki-jékki rek xëy na am na teggi ni romb leen daw jiitu leen, defu ko. Na mu mën a def mooy bu toppee ci ñoom te fekk moom jàpp na ne dafa bëgg gën a daw, mu jékki-jékki jàdd ci xun ci ab àll boo xam ne fa muy teg tànk bi sax xamagu ko, nga xam ne fa mu teg tànkam képp bu njëkk ba muy wàcc mën na ko indi lu ne. Kon aw fit ak gëm ak jom moo tax mu xuus demal boppam, dem ba egg fële foo xam ne ñi jiitu woon xamuñu, jàpp nañ ne xam nañ ne xeebu leen, waaye xam nañ ne aw fit ak gëm-gëm ak loolu moo ko tax mu dem ca mu dem. Ñoom ñëpp ñu nangul ko. Kon loolu jëfi nit ki la. Damay wax waxtu bu nekk ne Alxuraan dafa matale, dafay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: fasbir kama sabara ulul azmi mina rusul. Ulul azmi mina rusul mooy ñi am détermination ci yonent yi, ñeent lañu, te yonent bi juróomi leen, ndax Yàlla ne ko defal ne ñoom. Te yonent yi mën na 313 ci li fi ñu yónni, yi ci des nag kenn xamul lim bi. Kon loolu du lu jaar, du lu tuuti, mooy mbir ma nekk ci baat boobu nag dafa ëmb lu ne, mu ëmb ngëm, mu ëmb muñ, moo muñ, moo ëmb ñeme, moo ëmb lu ne ci qualité yu tax nit mën a nekk nit ku am qualité. Baat boobu moom la ëmb, ëmb jom. Kon du lu tuuti. Sëñ bi seetlu jàngat baat boobu dem ci am li am. Kon la mu am ci Yàlla ak nit ñu baax ñooñu, kenn mënut a fexe ba lijjanti ba jot ca rek, parce que jàpp nga ne ca nga bokk te liggéeyoo, mënul nekk. Lañ la ca jox na nga xam ne danga ko faa fekk, kooku mën nga ko dencal ko sa bopp mu bañ a laatu yàqu. Am na ñu ko yàq nag, lañ ca am lañ leen fekk ko su néew, téyewuñ ko sax mu far yàqu, waxuma laa ñuy wutal seen bopp. Kon boo ca amee dara téye ko, fexe wutal, da ngay fexe wutal sa bopp loo xam ne yaa koy moom, kenn du ci mën dara. Loolu moo tax ñun ñii ak ñoom ñii di sonn. Sonn bi sax aw tur la rek, loolu moo ñu indi fii, ñun loolu ñu indi fii. Xaalis indi wuñu fi, daraja indi wuñu fi, bëgg mbooloo, loolu du sunu doxin. Te yaakaar naa ne sax yéen ñu ko gën a xam, ndax am na loo xam ne bu nekk ci sa biir léegi Yàlla dafa mel ne bu nekk ci sa biir sax moo koy dugal ci nit biir nit ñi. Na noo xam ne bu ne demee woon xam ne ñëw fee di laaj xaalis ak waxi xaalis, buñ mos ñu ko fi tudd te duñu ko tudd fenn. Lañ cay def sax la ñuy defal suñu bopp ci liggéey bi, Yàlla seere na ne buñ dañuy bañ sax di ko wax mu niru ne xëy na sax ñu gisal moom duñ ko def, ndax kooku perte la. Jël dara def ko ba pare am ca bàkkaar, yàq sa alal, kooku moom nit du ko def. Waaye léeg-léeg nga bëgg a wax dara ndax bëgg keneen kay gise neneen mu xam. Kon loolu moo tax soo demee noonu nga xam ne loo fi am yaa koy liggéey, ngeen di ñoo xam ne da ngeen fi nekk di ay góor, di ay jullit, am xam-xam lépp. Damay wax, masoon naa ko wax ci kanamu sëñ Cheikh Mat leen ne ko ñii toog am na ñoo xam ne ay nit Yàlla lañ, ñoo xam ne ci niveau bu kawe lañ nekk, te ñu ngi nii sukk, te Yàlla xam ne ren mu lay demee.
Kooku nag ki ñu ko defal responsable la, mais nekkul buur. Léeg-léeg nag mu niru ko, nit sukkal la toog nangam dugg fi indi alalam wax la wax ju rafet, nga defe ne loola lépp moo tax Alxuraan sax dafay wax wala yaxsabanna alladina yafraxuuna bimaa ataw wa yuhibbuuna an yuhmadu bimaa lam yafalu fala taxsibannahum bi mafazatin min al-azab. Nee na nit ki defal la def lépp ba noppi wëlbatiku ne la yow te loolu yéen am ngeen ci lool waxtu wu ne ngeen ne sëñ bi day sa barke sa nangam nangam te fekk yéen a def. Sëñ bi nag neen Yàlla nee na bu defee ne mooma nee na dinaa ko mbugal wax Yàlla de. Te loolu moom mooy nit def lu ne mu baax la mu ne def ci lu ne ba noppi wëlbatiku nangu ca doon dara, kooku niveau la bu kawe. Te taalibe mooy loolu, moom ngeen di tuddee baatin boo ne nit taalibe la sax daf ko banaliser ba daanaka day mel ne nit kuy dox rek, te moo gën a valable. Ndax engagement as gor di jullit am gëm jël léppam am fu mu ko xool ci Yàlla ba kooku bu fa dara newul sax moom yoonam nekkul ci loolu, mais kooku beneen niveau la. Loolu moo tax seenu nekk fii mission la bu ñu leen teg. Sëñ Tuubaa am na ñu ko bëgg a liggéeyal, mais am na ñu muy liggéeyloo. Boo amee sax sa boutique man nga ne damaa bëgg ci sëñ bi ñaanal man damaa bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa, bu la Yàlla joxee nga fàtte loolu. Kooku mooy calcul. Diine kenn du ci calcul, mais conviction la, gëm-gëm la. Looy def def ko ci Yàlla rek, bu paree jeex pare na ci yow, ba xaar sax Yàlla fay la ak yooyu moom affaire am. Kon nag nit ki nga xam ne loolu mooy gis-gisam, lépp lu muy def jàpp na ne li ñu gis fii ci ay château yi ngeen def fii ak lañ gis si naaj ak lañ gis naa nga xam ne ñi ko def yitteelu leen sax foofu lañ ci yem. Te gis koo xam ne la muy def bu demee sax mën naa doonul sëriñ tuuti la def defe ne moo def wala ku ne am ca yoon, loolu kenn du nax sa bopp. Yéen ngeen di def lu ne ba noppi te du ngeen ko sax yitteel, du leen sax saf. Barab yii de ku ko yóbbu woon ba am na barab yoo xam ne ku ko yóbbu woon ba ca digg sunu réew nga samp ko fa ne yéen a ko def, dana am ñu am gàcce te yéen yëgu leen ko sax. Kon nag ku defee na ay dëgg ay caaxaan la wala ñu def ne yéen rekk ko war a def, kooku am na problème. Loolu kon moo tax ñu ñëw ngir xam ne ñëwuñu ci yoon yi daan ñëw, dañoo jaar. Li ñu indi woon it mooy liñ fi doon wax rek, kër gi am nay këyit, ma nga banque, ma nga fële, ma nga fale. Loolu du ab ñàkk déggoo, ñàkk déggante la. Moo taxoon ma waxoon Sadio, ndax dañoo waxoon sax bam ne naa ñëw fi ajuma, ma ne du ma ko mën, ndaxte bu ma jógee ajuma ñëw fii dootu tudd ne lee ma yëkkati, dañuy defe ne damaa ñëw rek pour Atlanta te bàyyi nañ ay Detroit, bàyyi dëkk yu bari demuñu fa ren. Kon ñetti dëkk yooyu lañ waxoon. Kon su ma jógee foofu loolu lañ ñëw, donte sax du ko. Kon liñ mën a def mooy jaar c'est-à-dire bu ñu wax ko mu bàyyi léppam ñëw. Moustapha Sabara man xaw ma ne sax nekkul ci dëkk bi, moom itam ci suba la xëy ba léegi def naa ci wàll yi di ñëw. Kon Mourtala mii tamit sunu jarbaat la, jàng na, am na ay diplôme, ay licence am yépp, moo yore école ba nekk. Boo jëlee résultat baccalauréat yi bokk na ci ki ci gën di am, même ci concours général yi sax école am da ci am baccalauréat, da ciy feeñ, moo ci toujours moo ci jiitu ci école ba mu yore. Kon jàng bari nañ ñu ko def, waaye dégg ak fexe ba am résultat nag nit a koy lijjantil boppam. Loolu moo taxoon dañ ne bu yàgg lañ waxoon ne day ñëw fi pour di farlee ko falaka wuutoo ko wuutuwaat yooyu fii ñun tox nañu fii ak pal amu fi. Kuñ fi jiital jawriñ yaakaar naa ne jàppoo ne ak pal la, ndax fal buur la.
Waaye jiital jom lay doon ak ngóor ak ngëm-ngëm. Kon ñëw fi pour di fi toog ñu di ko jiital ak kee fi nekk ak moo fi nekk, déedéet, dafa waroon na ñëw pour ñu xool ak lan lañ mën a jàngate fii tamit ci njàngale mi. Bala ma ci sori, moom itam wax naa ko état Sénégal ay yoon ba bërki dem ci département d'État, wax naa leen ko jiwoon nañ ci principe bu ñu wut fi ay jàngalekat ñoo xam ne ñoom dañ leen may ay séjour bu dee 2 at wala 3 at, ñun ñu formé leen ñu ñëw di jàngalekat yoo xam ne dañ fiy toog. Loolu ba Covid bi ñëwagul waxoon nañ ci bañ ne woon ñu xool nañ ko xool ak ambassade bi. Waaye jàpp ne jàmm li ngeen fi def jàmbaar la, ndax jàngal xale boo xam ne fii la juddoo nga fexe ba dugal ci boppam dara te du doon mës a saf. Kooku defe naa ci pédagogie ku ko xam xam ne du lu tuuti yéen. Waaye nag am ñu fiy toog ñoo xam ne dañuy loolooy seen liggéey, ñu di leen état di leen fay, loolu lañ bëggoon di ko def, moom lañ fas yéene def. Kon bi ñu waxee loolu nag, mu woo Moustapha Sadibou ak Sëñ Moussa, mu ne ma Moustapha ngi nii toog, mu ne ma lim yor ci ay kayit te muy nekkoon loo xam ne dafa niru la te gis-gisam lee la, keneen gis-gisam lee la, mooy ñàkk déggoo, ñàkk déggante, waaye du ñàkk déggoo. Ah, jàpp naa ne fii kuñ ne woon nañu la fekk la sa diine ñu jox la 1000 milliards de dollars ci barab bii, ne la ñu jox la ko te nga maanaam nga jaay ko ci te dem sa yoon, def naa ku ko ñemee doo nit. Kon def naa kenn du ko xalaat. Jël bind téeméeri dërëmi jàmbur képp sax gor du ko def, waxuma laa lu toll ni lii nga xam ne Sëriñ Tuubaa la te muy lislaam te moom ko. Nit am na sañ-sañu lu ma di ñaaw njort bu ko neexee, waaye alxuraan dafa wax inna ba'da zanni ism, kooku beneen affaire la. Waaye nit nag am na sañ-sañ di xalaat di njort nag, waaw. Kon moo tax ma woo ko bëgg ngeen xam ne ñëw ñu fi tey ngir ñu di jubale wala ñu déggoowul ñu di leen déggale, déedéet, ñu déggantewul la ñu ñëw ngir li ma ci bëgg nag, ñu ci bëgg ñun ngeen ànd liggéey, yéen ñi fi nekk. Lii kat seytaane du leen mën a baal, waaye njàmbar gi ngeen jaar fii, parce que seytaane li muy lijjanti mooy ku gëmul. Innahu laysa lahu sultaanun ala llaziina aamanu wa ala rabbihim yatawakkaluun. Boo xasee am gëm-gëm ci Yàlla dimbale nu ban am ko, te gëm-gëm de yombul. Waaw, fu ne nit jaar na fa, yonent bu ne dugg na ci, lu ne wax nañ ko ay yonent. Noo xam sax eggoon na ci Yàlla bàyyi far leen. Yàlla wax naa guddeeg bëccëg buñ may wax dañuy dar seeni nopp te taxul ñu gëm junniy at ak lu topp. Mais kooku échec la. Waaw, lii alxuraan di wax, Yàlla di ko wax Aadama, wa laqad ahidnaa ilaa Aadama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azman. Pacte bi ma defoon ak moom amul détermination, amul jom. Kon loolu xëy na moo nu dugal ci yu bare. Waaye li am solo kon li nit di lijjanti ba dellu si muy gëm boobu ngeen fexe ba jaar ko ci ku ko def, xool ca moom ba gëm Yàlla. Léeg-léeg sax ki xamul dana dem ba jàpp ne ki jaar ci nit ba gëm Yàlla sax yem ca, day dem ba def na sax kooku sax day bëgg a bokkaale, te bokkaale du loolu. Yàlla mi bind ñëpp kenn du na Yàlla ñaari Yàlla la ñetti Yàlla. Moo tax sëñ bi di wax fa innahum wa in asaw ya alxaat li xaflatin lam yushriku billah. Nit dana wax lu ko niru waaye kenn du ko def. Kon nag waaye fi nga jaar ba gëm ak ni mu gëm jafee, ko xam taarix, histoire, ay yonent ak ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu ne mu daj ko, naa fekk yi bari. Loolu kon mooy kon nag Moustapha, li nga yor ci barab bu ci ku nekk la nga wax nga leeral fa nga ci tollu te àndaat ak ñëpp nag ci liggéey bi. Waaye yéen ñëpp ànd leen ci liggéey bi. Ñu Sadibou, Sàmm bi wax nga ma ne dangay war a dellu, ñu ngi lay foo mën a demee, liggéey bi moom liggéey la rek, kenn du ci wàcc. Waaw, bu ko defee yéen ñi fi des nag, sëñ Moustapha Samba nga mag ñi mag ñi ngeen téye ko. Waaw, ñu ngi leen di jaale sax nag balaa bàcc jaay danaa fa dem ci kër ga. Moom daf ñu bett, waaye loolu mooy àdduna. Àdduna kenn saxu fi. Li ci gën a garaaw nag mooy kenn xamul kañ nga fiy jóge. Kooku secret la boo xam ne Yàlla mooy ñu ko gën. Waaye Yàlla nu Yàlla dimbale ko bu ñuy fekk rek mu fekk nu ci lu baax. Waaye ku ne xamul na fas féetoo te loolu rek lañ fa gis. Kon Yàlla leen fa Yàlla bàyyi yéen. Kon Moustapha, indi li nga yor, wane ko fii ñu xam, te ngeen xool nag nu ngeen di nose. Yëf yi amul nguur, du nguur, amul pal. Kenn ku ne buñ la ne yaa yow lañ jiital, jàppal na yaa nekk ca ginnaaw. Waaw, kuñ ci jiital ngir nga nekk jëwriñ, yaa xam nañ koy tuddee, nekkal ci ginnaaw, di xool ci kanam, di xool ci ginnaaw. Boo demee ba jàpp ne kat yow mi kat am na loolu loo xam ne mën naa manqué, seet leen keneen ci seen biir. Bu leen watee carte, carte buur la, yëfi nguur la. Seet leen nag, xamante ngeen, te du nguur bu fal boo xam ne day seet leen kon ku ngeen ne kii kat na fi nekk ab diir, bu diir ba jotee mu xam ne diir ba mat na, keneen ñëw ànd ak ca liggéey ba. Ku dem ba ci digg ba it nga def luñ xamul, ñu wax la ko rek mu jeex. Loolu mooy liggéey bi. Nañ ma dimbali nag rek, werante bu mu am. Waaw, liñ fi gis te muy nekk ci loo xam ne moom la fi Moustapha wax ci moom, ngeen suñ sàmm ngeen xool ko lam ma wax man laa ko. Te it def na woon li ma wax mooy def na woon dafa bëgg ba gis ma, loolu it ku sañ ko ko wala kuñ ko wax, loolu moom mooy ñàkk déggoo rek, ñàkk déggante, waaye du ñàkk déggoo. Waaw, kon lu mu ci mën di doon rek, ana Moustapha, ñëwal nga wane li nga xam ne moom nga yor ci liggéey bi, ñu ngeen xool bu ci kenn nag amul commentaire. Bu ngeen ko gisee daal muy li nga xam ne moo leen jaaxaloon, mu leeral ko, seet leen nu ngeen dajawaate, xool nu ngeen ko lijjantee mu leer, ngeen ànd ci liggéey bi. Liggéey bi fu ngeen ci toll, ñun ñu nga suñu liggéey, wante luñ ci yëg te man caa def suñu yëf, suñu ndax defaluñ ko kenn, ñu ngay liggéey, waaye lu ñu yëg fii tamit dañ ciy jéem a def dara, parce que nag yëf yi nag du ñëpp la war de. Waaw, ñëpp a ci war di def, ndax ku am chance. Waaw, bu ko defee rek loolu rek lañ ñu taxoon ñu ñëw. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Soxna yi ñu ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm ndaw yi. Ndaw yi fi ñëw léegi itam ñu ne Brésil lañ jóge, wax naa leen ko léegi. Nee naa leen bu ngeen ñëwee ci am réew fii Amérique, li ngeen fi fekk ay nit a ko fi def. Koo ci taseel ma nga nekk nit. Bu leen fi ñëw mukk de falax falaxee, sol leen nit lu baax. Wax naa leen ko léegi, ne leen Alxuraan dafay wax ne yaa bani aadama qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum wa rishan wa libaasu taqwa dalika xayr. Ñetti mbubb moo am. Mbubb mi nga xam ne danga koy sol ngir sa awra, kooku dafa war a, nit dafa war a sàng awra, bu ko neexee mu woyof, bu ko neexee moom. Waaye nag sol mbubb su woyof soo xam ne dangaa bëgg ñu ne kii nitu Yàlla la, kooku itam bàkkaar la. Waaw, sol ak mbubb rek ndax kii day sol, kii di nangam, kii di moom bu ko dafa doy, dafa woyofal boppam, loolu du diine. Sol yu sugg sugg yi tamit te puukarewu, kooku it du diine. Loo ca def, defal ngir sant Yàlla rek ak war ko def. Li ci des lu mu ci mën doon nga boole ci nag bàyyi xel Yàlla. Loolu mooy mbubb yi nga xam ne moom la nit war a def. Moom laa wax xale yi léegi. Bu ngeen ñëwee ci barab bii fekk yéen ngeen def fi lii, Kenn yebu leen fi. Buñ ñëwee ngeen fat leen nañ nekk nit. Waaw, fu ngeen leen mën a jàppale ngeen jàppale leen, waaye buñ tàmbali am na noo xam ne kat buñ ñëwee rax ci biir seen biir te fii Amérique la, duñ bàyyi dara. Lépp loo xam ne lépp lu nit mën a xam ci nit danañ ko xam, danañ xam ci nit loo xam ne sax moom du ko xam ci boppam, parce que loolu moo tax seen réew mi egg fii. Kon nag fu nit ci mën a jóge boo ñëwee ñëw ci kër fii ñuy wax kër lislaam di kër Sëñ Tuubaa, na nga nekk nit ku yiw, nekk nit. Waaw, waaye su ngeen fi ñëwee ba noppi nag di doxe yenn doxin yi, waxuma sax yéen, waaye fii sax dañ ko ci mujj boole. Fii bu mu nekk grand, bu mu nekk barab boo xam ne ku jóg rek ñëw toog. Sëñ Mourtala dafa doon wax ne gan ñetti fan la, ku fi ñëw ci barab yii na nga fi am ñetti fan, seeti feneen foo nekk. Kon nag ku fi mën a nekk tamit nekk fi nekkin woo tax barab bi jóg mooy lislaam ak lu baax. Su ngeen ko defee da ngeen noppal ñi fi nekk, noppal seen bopp, noppal waa dëkk bi. Lu ko may ñi fi ne di xamuñu lu dul ku nekk ci yoon. Waaw, kon nag na ngeen ci góorgóorlu, yéen ñi jóge Brésil, fu ngeen mën a jógee, fii barab la boo xam ne yaakaar naa ne ñi fi ne li tax ñu def lii lu baax rek la, waaye bu leen ko kenn yàqal nag. Yéen it na ngeen am seen fulla. Waaw, barab lu gis kër du am ba noppi di ko yàqal. Ku fi nekk loo xam ne nekku fi lu dul noonu, jotal leen, bu ngeen ci mënul, bu ngeen ci mënee wax leen ak moom lu rafet, dimbale ko mu tege ci yoon. Bu ko mënul nag ngeen teg ko ci yoon. Waaw, ndax loolu ñëwoon fi de. Waaye bu ngeen ko bàyyee defe ne lii ak lii ku ne di dugg ko génn di ñugal dara loo xam ne yéen ñëpp bokk ngeen ko xam, loolu dafa baaxul. Waaw, loolu rek mooy suñu problème. Gis ku jubadi nga naan kii bu ma ko waxee day, bu ma ko loolu yow bokk nga ca. Kon dimbale nga ko. Nit boo ko bëggee dimbale bu nekkul ci lu dul noonu da nga koy wax, fexe bu jóg ci. Loolu mooy dimbale nit. Waaw, waaye su ngeen fexee ba barab bii am lu fi rax, ñu naan boo bëggee drogue fa ngay dem, bu fa am ku luubal duggee fa ma nga fa, bu boobaa de da ngeen yàq, da ngeen rusloo. Waaye sëñ baatu rus sax di tudd sëñ Tuuba, waaye daal dana am lu ko metti lool. Waaw, lu ko metti nag yéen ku ne xam ne taxu leen a jóg, ndax lii ku ko bëgg lu ko metti lu ko def, waaye ka leen koy teg nag na xam ne moom coono lay doon rek. Waaw, loolu dinañ bàyyi leen kon yàlla na yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na yàlla def jàmm. Moustapha ana li ma doon wax ñëw. Waaw, ñëwal nga toog anam saam. Waaw, toogal nii. Waaw, toog leen ngeen ñëw ngeen ana sëñ Ba ñoom ak waaw, ku nekk ci mag ñi ñëw toog. Waaw, bu defee soxna yi tamit ci kenn ñi wala toog leen sax. Waaw, bu noppee nag man du ma ci commenté, du ma wax jeex na, waxal lu leer, mën leen nekk ngeen xool ngeen koy jëfandikoo te lépp tege ci yoon. Waaw, def na leen, def na la, loolu jarul. Ñoom Moustapha ñëw leeral la liggéey bi rek fi nga ci toll woon ak li nga ci li nga xam ne moo
Incha allah.
Ñëwal toogal. Ban
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ bi, ñu ngi lay ziyaare, ñu ngi ñaan suñu borom yàggal sa taxawaay, suñu borom may la wér barke Cheikh Khadim.
Alhamdulilah, amal nañu njëriñ ndaxte am na umpulewul kenn ne coow li bari na woon, waaye dañ ko tënk ci mu gën a rafete. Mooy xëy na dañu déggante woon. Li tax ma jàpp ne loolu moo ci gën a jub mooy man de bi may tàmbali liggéey bi xàmmewuma lan mooy lan, ndaxte boobu amaguñu dara, dañu ne rek ab béréb lañ bëgg. Yàlla dogal na alhamdulilah béréb bi mottaliku na, te it am nañ fi ay mag yoo xamante ni wax dëgg Yàlla Mbàkke alhamdulilah fu ñu fekk ñu ngi teg ci yoon, ñu ngi ñuy encouragé. Li ci nekk daal ni ma ko mën a tënkee Mbàkke mooy ñàkk déggoo bi xëy na fi mu nekkee mooy am na ñu gisee ne liggéey bi doxul. Man bañuma loolu, waaye damay laajte lu doxul. Loolu bi ñu ko jéggee dañu jàpp ne seet ñoo xamante ni mën nañu am nañ yaakaar ci ñoom ñu mën a doxal liggéey bi. Bi ñu amee réunion waxtaane na ko, waaye dañu yàggoon wax nañu nañ koy teg ci kayit yu leer. Man nag sëñ bi moom ma kayit, moom ma sama bopp, ba ma joxe sama bopp laa jeexal, muy lu dëggu nag ci man. Waaye nit ki mënoo taxaw naan lii dafa dëggu ci man, dafa dëggu ci man. Xam naa ne daal bi ñu demee ba nga xamante ni mbir mi dem na te fenn fi, man seetuma lu nit di def, waaye xam naa ni kayitu kër ñett yëpp ñett rek la ko nit mën a doyee: leb ci, jaay ci, jaay ko mbaa tayle ko. Fii nag ñu bari am nañu kër, am nañu kayit, ñu bari bañ jotee seen kayit nañ ko gën a gis. Kayit bi mënoon na fi nekk fii 200 ans, kenn du ko soxla. Bu ñu fi tabaxoon, bu ñu fi soxla woon gratte-ciel, dañuy dem demande permis, jaarale ko fi ñu ko war a jaarale, ñu jël ay expert ñu ñëw defar ko. Waaye duñ leen laaj mukk ani sa kayitu kër, sa diit, mosuma ko fi dégg. Kon bu ma nit génnee lay fii tey loo xamante ni dëgg-dëgg moom lañ mën a doyee kër, kayitu kër gi gannaaw ñett yi, man daf may daal di ëllëg. Bi mu demee ba léegi ko xamul foo jëm dangay dellu fa nga jóge. Moo tax man bañ ma waxee dama ne man de sañuma bañ changement, parce que moom ñu koy wuti damay wër ku ne ñun ñëpp ku ci nekk jéem kéem laay kàttan. Jamono ji nga xamante ni moom lañ toll Mbàkke, dama dem ba nga xam ne xamuma fu ma jëm. Man de sëñ Maam Moor mooy sama kilifa. Mënuma fee wax nag fii loo xamante ni dina jéggi lu mu xamul. Man nag ruus naa ëllëg nga ñëw ne ma Cheikh Moussa ani kayit yi, ma naan la dañ ma waxoon ko ma joxe ko, bañ ko joxe nit ki ak leen ak leen. Wax dëgg Yàlla am naa kersa. Ni ñu mujjee mooy dañu ne nañu tànn ay nit yu ñu wóolu. Wóolu gi nag loolu loo xamante ni dañ koo tànn rek. Maam Tawfeex comme dafa daan dox diggante ñëw ma wax ci lu ne nañu fexe ba liggéey bi rafet. Ma ne ko kon lu ciy pexe, ci banque la nekk de, waaye nekkul ci loxoy nit ci banque. Dañu dem ubbi coffre mu am caabi, ñu dugal ko ci. Ku fay ñëw da ngay signé, ku ci am autorisation rek ku fay ñëw, te bu ñëwee dafay signé. Léegi nag sëñ bi, man li ma gëm ne moo mën a doxal liggéey mooy ni nga waxee, koo fi ne doo taalibe murid, problème am. Barki sëñ Bamba, Assane Bamba Seck mi ngi nii, soo mag la boo xam ne dama ko respecté lool sax, dama koy xool sax damay muur, musuma koo dégg ci yoonu coow.
Barki Sëñ Bamba doyoon na. Sa ñëw bi wax dëgg Yàlla Mbàkke war nañu jàngal nit lu bari. Nooy maar musuma wax lu ma deful te fasuma ko yéene. Dafa am lu ma ci seetlu tamit, lu mu gis lu nar a yàqu rek dina ma ne xaaral dafa ndànk. Kon boog sëñ bi pour bañ a guddal fi ñu nekk nii, man de gis naa fi nit ñoo xamante ni mën nañu avancer loo liggéey bi. Gis naa fi ay xaleel ñoo xamante ni waxtaan nañu, gis naa ñoom li ñu jàng, am na ci koo xamante ni neen ma lu ma mënta am njëriñ du ma ci bokk. Te Mbàkke, këyit bi ma la indil nii teg ko ci say loxo, comme li may wax koo ko teg ci loxoom noonu. Man de li nga xam moom laa ci am jamono ji mooy signé, parce que dañu avancé woon noo xamante ni dama daan wax ne ni jaarul fi mu war a jaar. Li tax ma naan jaarul fi mu war a jaaree mooy jamono ji man ba léegi bu daan amee ci ay këyit dafay tegu sama kaw, xaalis bu daan amee dafay tegu ci kaw ku mel ni Jibril Faye. Moom dem na ba joxe ne léegi man démissionné naa pour ñu seetaat kilifa. Ma xam ne loolu problème la boo xamante ni kenn du ci dugal kilifa. Ba mu ko yoree léegi amul dërëm bu ci mës a manqué. Man am naa accès ci accord bi, ñoo ko ubbee loolu. Billaahi wallaahi taalaahi musuma cee dugg seet lu ci nekk, musuma dem ci banque ne nii lañ ko war a defee, nii lañ ko war a defee. Xamuma lu ci nekk jamono ji, waaye lenn moom am naa ci yàqin, dërëm du ci manqué. Sëñ bi noonu mën nañ koo continuer te liggéey bi dafa war a continuer. Ci diggante bi nag li coow li di doon bari yëpp, am na ci ñoo xam ne ñu ngi continuer liggéey. Bu ñu woowee ñu naan lan la ñu war a def ëllëg, man amul monopole dara. Am na fi mag ñu bari ñoo xam ne bu ma toogee damay toog di déglu rek pour ma mën ci jàng dara. Kon sëñ bi jamono ji ni nga wax rek, man andil naa la ci kayit yi yi nga xamante ni wane wuñ ko woon sax, indil naa ko, teg naa ko solo. Barki Sëñ Bamba bugguma xam sax, bu la neexee nga mi ngi nii daal sëñ bi ci sa loxo laa ko teg. Mooy kayit yi nii bi may li may njëkk a génne sax du kayit, seal la, seal officiel. Lépp lu ñu officialisé seal bii lañ koy defee. Ba may dem di ko wuti tàggoo ma parce que xamoon naa ne ko lu waroon la, waaye du sama moomeel. Lépp loo xamante ni mës naa ko signé wala mës naa ci bind sama tur, mi ngi ci email Iqra, ma leeral ko benn. Ndax dañ ci luubal dara wala dañ ci wut dara, xamoon loolu taalibe murid mën na koo def. Li tax may wax loolu mooy lii suñu alal la. Sëñ bi bu nit ñi amee problème sax laaj ma lu ma xamul, dama leen di woo pour ñu daw làqu si fii. Fii dafa mës a doon bërëb bu yërmande. Léegi beneen bi nga xamante ni mosuñu ko tudd tamit, résolution officielle bi mi ngi nii. Fere nañ ko, defuñu ko dara. Lii xëy na lii mooy proclamation wu Cheikh Amadou Bamba Day bu officiel bi nii. Këyit bi nga xamante ni moom lañ doon tudd di ko tudd di ko tudd di ko tudd, bi ma demee ba nga xamante ni defar nañu loi yi yëpp sëñ bi mi ngi fii. Bu ma pare dinaa ci boole officiel document bi. Officiel document bi nag ni ma ko defee mooy li ñu ci yokk ci kër gi mooy kenn mënu ko cee leb, kenn mënu koo jaay, kenn mënu koo tayle, mënuñu. Ni ko nit mënee nag mooy jëlaat nit joxaat ko benn autorité bi mu mën a teggiwaat loolu. Ay wax na yaakaar naa ne taalibe murid yi war ñoo mën a seetaan ñu naan nañu ubbi bunt sax pour ñu ci leb.
Lépp nag mën na doon lu jub Mbàkke. Mën nga xool fii nga ne kër gi mi ngi yàqu, fële am na pax, fii mi ngi senn, dañ ko war a defar. Lan moo ci gën a jaaru? Dañuy woo professionnel ñu defar ko. Bu ñu amul xaalis bi dañuy dem banque, wala boobu ñu bari loolu lañ xalaat ne dañuy dem banque, waaye fàtte nañ ñi fi indi woon kër gi. Kër gi dem na ba mët, amul benn dërëmu riba. Te 340 000 lañ ko jëndee de Mbàkke, bariwul de. Boo évaluer centre bi tey, wallahi al azim, un quart bi ëpp na 340 000 dollars. Li nag du lu may laajte, lu ma xam la. Suuf si yokku na, ku wër fii dootoo fi gis place boobu. Six terrain la ñu boole. Kon boog Mbàkke, yow wax nga valeur bi. Mbir mi nag comme du moomeelu kenn, nañu xool ñi nga xamante ni ñoo ku ci nekk li nga gën a mën Mbàkke, ñu jox ko mu def ko. Man moom tey comme ni ma la wax Mbàkke, lépp mi ngi say loxo. Ba ci transition. Képp ku doon wax ne mbir mi taxaw na, na la wax fan la taxawee, ñu jéem a seet naka lañ koy defee. Ma leeralal ne la li ma leen waxoon rek, bi mu laajee, bi mu cañee, dama ne sëñ Maam Mor de bu ma waxee léegi ne ma damaa bëgg nga joxal ma kayit yi diw, wallahi azim du fanaan. Mbàkke nag mën naa ko wax fukki yoon, waaye nii rek laa ko mën a waxee.
Man de looloo ma tax a ñëw may itam. Man doguma la. Waaw, waaye doguma ko. Mbir mi daal may itam nag jël kayit ne diw mi ngi ci sa loxo, may itam nag du ma ko mën a defee noonu. Nañ ngeen tànn seeni mag ñu toog, ñu jël ko ci ñi jigéen ñi, ci ñi góor ñi, ñu teg ko ci seen loxo ak Moustapha, ngeen liggéey seen liggéey. Bañ a am tudd kenn, bañ a wax ci lu jëm ci lu jëm ci loolu. Ñun loolu lañ mën def. Lépp lu ngeen ci def nag, seen bopp ngeen ko defal. Waaw, nit nag def la mu def loo xam ne lu toll ne li mu def te Yàlla nangu ko, ndax jaarale ko ci koo xam ne lu jaar ci moom mu nangu ko ba noppi nga wëlbati ko nag mën leen ko sax yàq. Man xam naa ne kenn mënu ko. Waaw, ndax lu defaru ba noppi la. Li ci des mooy nos ci noppalu, ku ne noppalu. Moustapha, kon jërëjëf. Waaw, wax naa leen ne déggante rek mooy problème, waaye déggoo moom eggu leen foofu. Déggoo mën naa yàgg, ñàkk déggoo mën naa yàgg, waaye ñàkk déggante nag moom bu amee rek mu jeex. Kon nag lépp jeex, ngeen tàmbali liggéey bi, kenn ku ne jàpp ne sa moroom sa kilifa. Sadibou, yow itam yow lañ jiital, waaye ni ma la ko waxee rek la yëf yi du ngóor. Waaw, xam naa ne itam def naa ne doxaloo ko, ndax gis naa ni ngay doxee. Waaw, am na luñ ci fekk boobu sax xaw ma lu bu baax ca njëkk ba ñu loolu. Bu ko defee sëñ Sam mii li ma ci wax rek la, am na lu mu amal boppam, dugg ci yéen bëgg yëfi boppam, def na ci lu mu man, def na ci bu mu bàyyi mooy xëy na nee na day dem, waaye lu mën a xew bu mu jàpp ne na jàpp ne liggéey na. Waaw, ñu itam seede rek lañ mën a doon. Waaw, seede moom lu tuuti, waaw, lu tuuti ci dara, waaye nangu nañ ko te Yàlla rek tax, te liñ xam rek nag la ñuy wax. Kon daal Moustapha jërëjëf, Sadibou ak seen mooy ak ñeen ñii yëf yi seet leen nu ngeen ko lijjantee, commencé waat liggéey bi fa ngeen ko bëgg a àggale moo àggale. Man jàpp naa ne lu ngeen man lu ngeen def ba loolu am li mu wax léegi na am ngeen fi te demu leen ci banque. Ku am sa ñaari dërëm def ko ci te ngeen téye, ndax fii kayit dafa ndax banque daanaka banque xaalisu kayit moo ci gën a tuuti. Boo demee fi ne ci fond banque yi am na ñoo xam ne or la yu dul jeex nga fa ak i jamaa ak i kayit. État sax li muy garanti ci ba xaalis kayit bi génn du doon problème kii lay doon. Kon foofa dencukaay la ci barab.
Dëgg la nag, kuñ tudd banque, tudd kayit, la ngay njëkk xalaat mooy kooku kat kon jaay na ko, waaye def naa kayit fii kenn mënu ko jaay comme ça. Waaw, kon nag na ngeen ànd liggéey. Sëñ Moustapha, bu leen seet, bu leen noonu. Yéen mag ñi nag, yéen a sos li nekk ba gone yi ñëw ànd ceeg yéen. Kon nag yéen itam bu leen baax, yëf yi amul retraite. Waaw, kon yal na leen Yàlla sàmm. Kon bu ngeen jógee na ngeen toog, motu laa ngi fi, yéen ñëpp ngeen toog, nu ngeen ko nose, kenn ku nekk lam man ni mu ko waxee, mu jàpp ne ab aw sasam la, ab sasam la, waaye du ab pal. Sas nag dafa bokk du pal. Waaw, sas moom fexeel ba bay ko rek. Waaw, bu ko defee rek jàmm dañ koy, loolu rek la daal, loolu lañ ci wax. Jërë ngeen jëf Moustapha, jërëjëf. Àndal leen ci liggéey bi nag. Waaw, bul dem bi ma dañ ma woo maa defoon nii, loolu mu la ci fekk. Delluwaat laxasaayuwaat ànd ak ñoom. Ku ci jiitu, kuñ ne yaay jëwriñ ji, ñaan ña ca des kenn ku ci nekk bu la ne jëwriñ nga ne ko jëwriñ jëwriñ bu ko defee yi jàmm nañ. Jërëjëf.
Mbàkke, bëggoon nañ cee sànni ay kàddu, di ko tuub, di ko jéggalu, waaye comme ni nga ko waxee, Yàlla dafa def mbooloo mi teg ma seen kanam, mu am loo xam ne dañ ñu cee dimbali tey ba ñëpp yëg ko. Tey ku fi toog ku ne sa xol féex na, te Yàlla def na ne ay at a ngi nii, du may naa sax benn, ndax tey jafe-jafe yi ñu amoon yàggoon na, waaye tey ku ne gis nga ne sa xol féex na, te loolu yaa ngi ci dimbali. Sa biir wax ñëwoon Atlanta bokkul woon ci sa programme. Man mii xam naa ne biñ koy sàkku ci yow xatoon na lool, te yaa ngi nii ay fan a ngi nii ngay nekk ci liggéey bi, daanaka noppaliku sax doo ko def, ba ci Cincinnati ba la nga jógee 6 heures du matin nga nekkoon aéroport ba tey heure bii nii. Ñu ngi la ciy jéggalu ci coono yooyu, di ñaan suñu borom yàggal la suñu kanam lool, di ñaan Yàlla nga yàgg di fi ñëw di ñu fi fekk ñuy ànd di liggéeyal Serigne Touba, ndax yow da ngay faral di wax ne liggéeyalu leen ma, dañuy ànd di liggéeyal Serigne Touba, la ñu cay def ak la ngay def, loolu ñun bër nañu ne yéeme nañu ñun ñëpp, ndax université boobu nga wax tey yaa ngi ko am ca Touba, la muy liggéey ñun ñuy xaajaguñu faa toll. Nga jëlit jàngalekat bu toll ne sëñ Mourtala yebal ko fi mu ñëw pour taxaw school system bi nekk fii ci Atlanta. Kon ñun waa Atlanta dajale dese la tooñu dara. Kon ñu ngi sant di ñaan suñu borom yàggal la ci kanamu mbooloo mi, may la wér, may la fan wu gudd, sa nal yi nga am yëpp suñu borom dimbali la ba nal yi yàgg. Leneen li ci des nag, daayira Atlanta war na noo gën a sant Yàlla, war na noo gën a góorgóorlu. Gis nga liggéey sëñ Touba bi, man damay faral di wax ne ki bëgg a tedd ak ki bëgg a am ndimbalu ëllëg, kenn du xaar ku la ci def loo, te doo xaar ne lii a tax la lee tax. Problème mu këyit yi fi jaaroon nanu ko fàtte bés ni ki tey, problème amu fi, ndax bu ngeen gisee ne lu problème am am am, daayira bi mi ngi dox, addiya bi mi ngi dugg, liggéey bi mi ngi dox. Waaye li yàq ànd nag mooy ñi nga xam ne dañuy nekk ci suuf di wax liy yàq te duñ wax liy defar. Nanu moytu loolu. Ñaar ak ñaar yi petoo ku ne te bëggoon ñetteel ba dégg ko, mooy que ne yaa ngi yàq liggéey sëñ Touba bi. Liggéey sëñ Touba bi mooy sunu ndékki, mooy sunu añ, mooy sunu reer. Ngir Yàlla, ku ci dugg ku ne na nga ko jàppee sa mbiru bopp. Sëñ Touba ñun la fi tegal liggéey bi. Dañuy faral di wax naan liggéey sëñ Touba, man damay faral di wax naan suñu liggéey bopp, ndax ñun ñoo ciy jariñu. Kon ngir Yàlla, daayira bi bu fi kenn waxati lenn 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 luy yàq. Man de maa ngi leen koy seedeel te koy seede ci kanamu sëriñ bi. Bu ngeen àndoon suba dajaloo ne Sadibou du fi tegu, wóor na Sëriñ Touba Mbàkke, Sadibou dana wër di raxas duus ba ku bëgg a raxas duus di nga raxas duus. Dama koy faral di wax, mbir mi jëwriñ du loolu. Jëwriñ kenn ku ne jëwriñ nga, ndax kenn ku ne mën ngaa def loo xam ne sa morom mën na ci roy ba liggéey bi dox. Kon ñu ngi koy sàkku ci ñëpp ngir Yàlla, ñëw leen ñu ànd liggéeyal Serigne Touba. Amuñu lu dul liggéey bii, nañ ko gën a fonk te xam ne lii ñu am bu ñu ko xeeb, ndax ñu ko bëgg bari na. Mbàkke, maa ngi jégalu ci kàddu yi, waruma woon a wax sax ginnaaw bi nga waxee ba pare, waaye bëgg nañ ci yow, di ñaan Yàlla nga yàgg fi lool. Jërëjëf Mbàkke.
Waaw, damaa laaj ndigal sëñ bi di sànni ci kàddu rek. Kàddu yi li ko waral mooy dama ko xamal ne ko dama jàpp ne faaw nga ñëw fii, moo tax ñëw ma New York, ndax war na maa ñëw tàggu ko. Kon mbooloo mi yéen ñëpp maa ngi leen tàggu ngir dellu foofa soppi beneen liggéey. Taxul na ma bàyyi fii ci liggéey bi, taxul ma bàyyi, ndax mbir doo ci nekk lu mat 26 years ba agsi fii, Nga cay seetaan du mën a nekk, waaye dañuy soppal ci beneen liggéey. Moo tax ñu leen tàggu di leen balaax. Jëmmi imaam bi ma yor itam, sëñ bi mooy kilifa gi, ëllëg mooy désigné lu fi nekk ci wàllu boobu. Waaw, ku fi nekk di wutu moo koy tànn. Waaw, man maa ngi fi nag ba weer ba at mi ba weer yu jeex, su weer jeexee ci laay dem. Waaye ku fi ne moom ak li ñu fi def sëñ bi koy tànn. Li fi war nekk ci xutba nag def naa ko ci mu ngi ci bureau bi. Ñi fi nekk ñëpp wan naa leen ko, xam ne ëllëg ku fi ñëw maanaam loo soxla si Mourtala mi gis na ko, sëñ Assane Ba mi gis na ko. Mooy 12 xutba mi ngi fi, weer mu ne ñeenti xutba ak yeneen juróom-ñeenti xutba mi ngi fi. Nga xam ne ku fi ñëw itam bu fi kenn nekkul, kuñ dugal ci ruq ba nga xool, mën ngaa xool ban xutba nga mën a jël def xutba. Teewul téere xutba yëpp nag photocopie naa ko, mboolem ku fi ne di jàng ma jox la ko. Xutba yëpp laa ko tasaare ba mu jeex, amul ko amul téere yi 12 weer ak juróom-ñeenti xutba. Kon lépp tasaare naa ko ñi ko war a am ñëpp. Loolu laa doon xamal mbooloo mi, maa ngi bari ak ñëpp. Moustapha yi itam mën naa ne doom la ci man, ndax ba may ñëw kër bàyyam booba xam naa 8 ans la am, boobu ñun fa laa daan nekk di fa añee. Mboolem ñu fi nekk ñoom amul kenn ku ma xam bàyyam kul moom ñi fi nekk ñëpp. Waaw, 84, 85, 85 fa laa daan naan attay kër papam. Yaayam ne ku mën a jàng, yaayam ku jàng la, bàyyam ka ne sa baay ma xam ko baax, moom mii bàyyam tudd ko Moustapha Niass mii tey ma xam ko bu yàgg. Kon liggéey bi jàppalu ma kenn dara, li koy tax a dox rek ci laa nekk, ndax àll Sëñ Tuubaa lañ. Sëñ daal moo ne yéen doomi seex yi bu ñu doon tëgg kër yéen ñu tabaski, moo tax fa ma nekk rek damay dundal yoon bi, waaye dunduma ci. Wóor na ne man dunduma ci yéen, dama koy dundal rek, foofu laa mën a nekk, fu mën a nekk nag. Kon ñu bokk boolu liggéey, raxas xol yi, jàppaluma kenn dara, maa ngi bala ak ñëpp. Te it bañuma kenn ku ne li ma am nga jox ma ko. Nit mun laa jox lu la am, ki baax baax la lay jox, ki am caay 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 la jox, waaye du ko defante ak moom. Nit mu mën a jox lu la am. Man nag li ma fas yéene joxe rek mooy ak jub ak tegu ci dëgg. Lu ma wax tey jii mën naa ko wax fépp, du ma jàddal kenn, du ma ragal kenn kenn gannaawam, damay ànd ci dëgg rek. Saa yu dëgg noppi rek noppi naa ci loolu. Ci laa nekk ba faaw, ci laa fas nekk ba faaw itam. Jub rek moo am fii ci àddina, moo am ëllëg àllaaxira, ci laa fas yéene tegu. Maa ngi baal ak ñëpp, baal ak ñëpp, di ziar sëñ bi nga xam ne mooy suñu kilifa, amuñ ndax moo fi Sëñ Tuubaa fii tey, moo fi rek si moom si Moodu Muntaxa moo ko nekkal fépp ci àddina bi. Kon ñu ngi koy gërëm bu baax ci lii mu dox, nga xam ne ñun ñëpp bëggoon nañ lépp lijjantiku na. Kon sëñ bi waxtoom jot na, ñu ngi war a dem fi waxtu jot na, xat na lool. Waaw, fi waxtu jot na, kon dafa war a dem right now.
Mbooloo mi, daayira Cheikh Ahmed Tidiane di sunu mbokk Tidiane yi ñoo fi indi lii di ko jox sëñ bi addiya. Sëñ bi, daayira Cheikh Ahmed Tidiane dañu fay ñëwoon indi la lii addiya sëñ Touba. Ñoom it ñuy suñuy mbokk yu baax yoo xam ne lu nu taxawal lu ne ña nga ca. Sëñ Sam ñu ne boo ko mënee ubbi nga ubbi ko, bu ko defee ñu jox sëñ bi mu ñaan. Waa njàng bi kon dañ ciy soññi ñëpp, képp koo xam ne am nga doom ci dëkk bi na nga ko indi mu ñëw di jàng si, ndax sëñ Mourtada mii sëriñ bi yabal fii moom mooy directeur u Al Azhar. Ba ci ren ñi ngi wax résultat yi nga xam ne moom la am ci école ba. Kon bu ko fi sëñ bi yabalee, kon la am foofu la ñu bëggal fii. Kon ñu ci soññi mbokk yëpp, kenn ku am doom na fexe ñi ñëw fii di jàng si. Boo wootee ñu ne ci daayira bi wala nga woo sëñ Maam Amar, lépp loo soxla ci wàllu information di ko am. Kon ñu ngi ciy jaajëfal ñëpp. Kon ñu tàllal tàllal ñu tàllal ñu tàllal ñu ñaan, ñu tàllal ñaan.
Amiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbi. Amiin, jërëjëf.
Photo Pape defal na photo sëñ bi.
Mbàkke, lii la daayira Tijaan yi indi bëggoon murid yëpp gis ko. Daayira Tijaan yi ñoo indi lii. Waaw, daayira Tijaan yi ñoo la jox lii kado.
Waaw, bëggoon murit yëpp gis ko. Kon nanu ko lem, sëñ Pape, jox ko sëñ Cheikh, nanu ko lem.
Waaw, mooy dama sant suñu mbokk yi rek, ñun sax. Ak dégloo. Dañuy faral wax ne dañuy gêné wu di wax sax tijaan ba ak leneen ba. Damay wax ne loolu xawma jamono yu masoon a sax xew, waaye dañ ko dafa xewi léegi. Waaw, dafa xewi. Nit ñi taluñu ko. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa moo teel a lijjanti loolu. Ba ku la yor dem yor dina ko kon su ngeen ñëwee fii jël lii def ko ak li ngeen def lépp, dafa wane rek ni ci ngeen bokk. Fii tamit moom yéen a ci yem rek. Waaw, jërë ngeen jëf. Jërëjëf. Yàlla fay da ngeen xam ngeen rek li xew. Yéen téye leen ci loolu rek.
Jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Mbooloo mi, ngeen toog xaaraañ na, toog leen ngeen xaaraañ, ñu may sëñ bi mu jàll.
Amiin, amiin.
Yàlla def ci yéen jàmm. Leen gisawaat ak jàmm.
Jërëjëf Mbacke, yàgg fi lool te ànd ak wér. Jërëjëf.